Naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan ma xoolal li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ca Cambérène day la fa xew yéemate doy waar. Yëgle kaay bi ne ma ñaar ñoo xam ne dañ doon liggéey ci ab dépôt de vente de carreaux. Yëgle kaay bi ne ñoom ñaar ñi nga xamante ni dañ leen a jël ñu fay liggéey, dem wuti yeneen ñetti nit ñu ànd maase booloo ngir rek arnaqué, attaqué li nga xamante ni moo di dépôt de vente bi la. Yëgle kaay bi ne ñëw sàcc seen bërëbu liggéeyukaay bi le. Banu yëgsee, ka nga xamante ni moo di DG ba ak employé yu bari ya fa nekkoon dañ leen a yeew. Waaye ñoom ñaar ñu def jëf ji la day jàpp nañ leen ca Guinée Conakry. Yëgle kaay bi ne am na tamit ñoo xam ne fii ci Ndakaaru Njaal Jal Jóob lañ leen ngooye. Lii de moo yéeme te doy waar. Yëg ci branche toog ca ni nong di ko koor a xool nu muy daanoo. Waay waay, bu ne bipp nga ne ngalañ ci suuf ci suuf. Libération yëgle kaay ne ki nga xamante ne moom moo di Serigne Ahmed Cissé mi la day, le juge du deuxième cabinet yóbbu na ko fa nga xamante ni moo di ca Ndugu Siin. Yëgle kaay bi ne ca prison ba ni ki démb, ginnaaw ubbi gu ñu ubbi ab information judiciaire, est-ce que ma nga ca Ndugu Siin. Observateur yëgle kaay ñëw xaatim jàngat ci mbir mu rëy te yéeme te doy waar. Ñu bari ñuy dugg Ndugu Siin te defuñu dara dara. Xaatim ca xëtam mu njëkk ne le drame des personnes jetées en prison pour rien, dara naada. Ngay seet lii rek mu déglu ca ñeent ca ñoom. Boubacar Sy, yëgle kaay bi ne moom day def na lu ëpp 2 atu kaso. Moom day ne lan ko doon toppe moo di viol bu mu deful. Ñu daal di koo jàpp ba noppi, soxnaam daal di ko won ginnaaw, abandonné ko. Ba tey ca ña l'Observateur déglu Serigne Mor Jonn, moom day ab chauffeur la. Nee na de moom 10 000 francs rek dong ci la jenn jigéen yàqee ak dundam. Tëtëtët, ki nga xamante ni moo di Mbay Mbuuj mi day ancien militaire la. Nee na moom def na 8 ans de prison te mësul teg tànkam sax ci lieu boo xamante ni dañ fay faate doomi aadama, lieu de crime. L'Observateur ba tey ca ñoom, da nga xam ni moom ci jëmi boppam moo mujj yëkkati ay kàddoom ca ñoom. Kooko Moussa Diaw lay wuyoo. Moom day nee yóbbu nañ ma prison. Moom day ma nga naan ba ma nekkee ca prison ba xaru rek laa doon xalaat, ndax dañ ma accusé woon ci meurtre du commandant Tamsir Sané. Da ngay seetli rek. L'Observateur yëgle kaay dikk ak ñun ba tey ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum forotu bie yi lée. Moom L'Observateur xaatim mboole seen dëgg ji nga xamante ni moo jëm ci wàllu wile mbirum Ami Diop, l'hôtesse d'Air Sénégal, moom mi nga xamante ni ña ngi ko ngoyee ca Dubaay. Ca dëgg dëgg mbir mi yéeme na te doy waar. Waar wi nga xam ne njiitum réew maa ngi koy bay ci réew mi de, yëgle kaay bi ne sedd na ci aw ñàll ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sëriñu daara yi. Yëgle kaay bi ne ak cerno yi daara yi lee, Cerno Amar Dem, mouvement religieux pour l'émergence, ne mbon àdduna sosoog nega ne gisagunu njiitum réew mu ko def ci réew mi. Ba tax na ñun day bég nañ ci moom, kontaan ci moom. Solo yëgle kaay ne te muy dëgg, njiitum réew mi day ne 20% ci li nga xamante ni moom moo di ay fonds dina ko jébal ñi nga xamante ni ñoo di sëriñu daara yi le. Revue de presse du jour ko xamle. Te nag nañu xam ni bis ni ki tey laa la wax, le 28 novembre bu jotati, journée nationale des daara lay wuyoo ci réew mi askanu sunu gaal gi lay. Tey itam dina tegu prix boo xamante ni prix président de la République de récital du Coran moom lañu koy dippee. Le Quotidien yëgle kaay ni ma modernisation des daara, les quatre volontés du président. Le Réveil yëgle kaay ni ma njiitum réew président Macky Sall kay jël na décision yu bari te takku lool ngir jàppale ñi nga xam ne ñooy daara yi lé. L'Observateur yëgle kaay ni ma sëriñi daara yi kay nga woon ca saal ba nga xamante ne fa la ñuy projeté milliards yi. Ne fa ni ma kaay ma xamal la, njiitum réew mi de bég na sax ba may ki nga xamante ne moo di soxna Ndate Cissé mii nga xam ni moo jëloon lauréat du concours international tarim alxuraan gile lu tolloog 10 millions. Naka noonu ñu jaar ca pencum ndaw réew ma. Yëgle kaay bi di 24 heures ne attaqué gi nga xamante ne moom lañ doon attaqué ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Sy, Ousmane Sonko moom ka muy accusé moo di njiitum réew mi, moom day jàpp na ni loxoom jógu ci. Alerte Quotidien yëgle kaay ni ma outrage à Serigne Moustapha Sy, Yewwi Askan Wi ñoom day loxoom njiitum réew mi président Macky Sall lañ ci gis. Yemuñu ca loola de. Yëgle kaay bi ne ña ngay wéy di menacé ak a dànkaafu laa la wax. Waa PUR jóg taxaw temm dina xarlu mbir mi le. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma ci wàllum interdiction wu mars gile ak li nga xamante ni moo jëm ci insécurité ci askanu sunu gaal gile, njiit lii di Antoine Diome ma ngay calmer député yi. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew de, waa Yewwi Askan Wi ñoom kañu joxoñ baaraamu tuuma mooy njiitum réew mi. Le Mandat yëgle kaay ni ma mboole seen leader Yewwi yëpp ànd nañ maase booloo taxaw ci ginnaaw Serigne Moustapha Sy ngir dooleel ko. Askanu sunu gaal yëpp ci ginnaaw gaynde yi ngir dooleel leen ngir ñu mën a am ndam ci kaw Équateur. May ni gaynde yi yuuxu leen, yaxaaw leen, ñoom ay Équateur lan, ñun ay baaful lan, ñoo leen ëpp doole fuuf. Les Échos yëgle kaay ni ma moom kay suñ digganteeg Équateur gi, gagné ou périr. Aliou Cissé mi nga xamante ni mooy coach Lions yi, El Tactico ne du am mukk li nga xamante ni moom moo di ay calcul yu ñuy def naa bu ki gagné bu kaa gagné karang-karang. Non non, dañuy gagné match bi far force doole mbaa. Nga xamante ni moo di coach sub Équateur ba, yëgle kaay bi ne Alvaro moom la mu yëkkati ne wërutum nil de, ab victoire la bëgg, ñu nit moom lañ bëgg. Tey mu neex. Source ay yëgle kaay ni ma sunu match tey bile tëggum dënd ak sémmañ la, neex benn naqari benn, gagné mbaa ñibbisi rek. Enquête yëgle kaay ni ma match bi day duel de coach dëgg la. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma cay Coupe du monde ca Qatar, Sénégal ak Équateur ni ki tey à partir de 15 heures. Moom Aliou Cissé El Tactico ne waay waay, ñun dañoo jóge ci dëkk boo xamante ni bëgguñu defet, ndam rek la ñu xam. Stade samp blaajam di tax Krépin ci banc bi, Elimane ak Pape Gueye titulaire. 24 heures yëgle kaay ni ma ak ku mën a football day lenn rek képp Dong mooy sunu choix unique muy gagné. Bu nu gagné wut day làmbaay ñaaw caaf xam laa la wax. Tege dega yàqu. L'Indépendant yëgle kaay ni ma moom kay askan sunu gaal avenir am dëgg lay football. Dakar Times ne Sénégal Équateur niki tey ci ngoon. Waay waay, mënu su koo dippee lu dul mortel combat, ku ñu dóor nga daanu. Ay waay, jóg leen, jóg leen, askanu sunu gaal. Faama rak ñamo àndal jóg nanu rëbbeeti. Yàlla nañu fàdd jàpp indi ci kër gi. Miin xëcc bu daggul dëkk, maa la ko wax. Waaw waaw, jant ram-ram so sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, dellu itam kontaane leen bu baax a baax itam, di leen wax rek ni leen ñu ngi leen di jaajëfal vraiment. Yéen moom amuñu seen fay, lépp luñ leen indil rek ngeen teewlu ko, ba ci série bi nga xamante ni, sketch bi nga xamante ni moom lañ leen mujjee indil, mu nekk également loo xamante ni da ngeen ko consommé bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen ciy jaajëfal. Donc mbokk yi, tey tamit am na débriefing tout juste après match bi askanu sunu gaal ak Équateur. Yàlla ñu Yàlla may ndam. Bu ñu paree rek dañuy def débriefing, ubbi ligne bi 78 296 29 67, tout juste après match bi. Donc dinañ ubbi ligne bi, képp ku mën a woote, woote, wax sa xalaat également ci ni nga xamante ni noonu nga gisee li nga xam ni moom moo di match bi. En direct lay doon ak seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Voilà, mi ngi noonu. Ma nuyu ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Café gi ma xel ko képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu. Sëriñ Aline Diop maa ngi koy nuyu, di nuyu bu baax a baax a baax Maas borom italiano, kooku sama xarit la. Ami Naar Mbacke, Ami Mbacke Naar Ndiaye, maa ngi koy nuyu, sama xarit, waaw, sama sœur la, macha Allah, borom italiano Aboubacar Daba ñoom. Café gi ak Fall Damel maa ngi leen di nuyu ak mboole seen groupe café yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuma benn groupe. Maa ngi bëggee groupe yëpp yëpp vraiment, di leen jox seen wàccuwaay. Groupe yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, waa Tine Info, ah ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Jeunesse Thiénaba bi, ah ñëpp ñoom nag ñu ngi ñaxtu de. Waa Thiénaba ñu ngi ñaxtu, waa jeunesse bi ñu ngi ñaxtu, ñu ngi ñaxtu. En tout cas daal kiimaan la, waaw. Mais nag nuyu naa ñëpp daal, bàyyiwuma kenn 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 kenn, jox naa ñëpp seen wàccuwaay. Ñu ngi noonu, Aboubacar Dabo, Amadou Dieng, café gaa ngi noonu, nañ ko guux ma xool ayca. Neex na de ba dagg ca. Acca Pape Oumar, Cheikh Oumar Diop également, Papa Diop, Pablo Sakho sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pablo maa ngi koy bëggee, di nuyu Jibi Ba, di nuyu également Lamine Ndiaye. Nee na ma café gi ñëw na ba Géejawaay. Waaye Lamine, waay waa Géejawaay waay. Ah Mamour Diop, Mansour Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Dosa Mbodj, Soda Mbodj maa ngi koy bëggee. Ndumbe Touré maa ngi koy bëggee. Pulo sama xarit la, Ndumbe Tine maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Di nuyu également Mariama Ka, di nuyu bu baax a baax ma Bigué Guèye, di nuyu Ndione Marie Louis, kooku tamit sama xarit la, maa ngi koy bigee bu baax a baax. Papa Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Dame Kunta, ah kooku sama xarit la. Abdou Aziz Diagne, ah Abdoulahad Guèye, Maam Cheikh, ah Maam Cheikh sama waay la. Donc Yaya Sow maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Mor Seck aussi, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel, di nuyu waa Gosaas ak li ko wër teg, di leen xamal nag ni leen le 30 décembre dañoo fas yéene am événement bu mag bu rëy ca Gosaas, sargal doomi Gosaas yi nga xamante ni vraiment Gosaas mënul dem sans ñoom, te it def nañ jaloore ju rëy ca Gosaas. Ñu fas yéene leen a sargal ni ki le 30 décembre. Wax nañ ko mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, bàyyiwuñu kenn. Donc ca fa nga xamante ni moom moo di Gosaas, aljuma lay tombeel. Donc ñu bëggee ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi. Ndam la ñuy ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla may ñu am ndam ci kaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Équateur, dem ba jeex les Lions man ko wuti ndam li. Kaas bi moom gaynde yee ko moom, guux leen yéen ñëpp, jël leen seen kaas yi ma xool.